Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. Kii di Guy Marius Sagna tey biir Assemblée nationale daal di na fa yëkkatee kàddu, daal di koy jëmale ci benn scandale de détournement bu amaat ci régime kii di président Macky Sall. Te si li ni mel mu daal di siy joxoñ ministre des Finances et du Budget bi di uyoo ci Mamadou Moustapha Ba. Si li ni mel, kii di Guy Marius Sagna ne société bi ñu dippee Sabodala Gold Operation daa yore réewu Sénégal ci ay impôts ki fisc lu tollook 150 milliards de francs CFA. Kii di Guy Marius Sagna daal di woyal ne waaye ginnaaw bu représentant wu société boobee ñu dippee Sabodala Gold Operation yónnee ay représentant ñu daal di gisanteek ministre de la Finance et du Budget bii di Mamadou Moustapha Ba. Kii di Mamadou Moustapha Ba, au lieu que mu fayloo leen 150 milliards boobee nga xam ne Sénégalais yi ñëpp ñoo ko bokk, waaye kookee 12 milliards rek la daal di fayee ko société boobee ñu dippee Sabodala Gold Operation. Ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Mamadou Moustapha Ba daal dinay luubal lu tolloog 136 milliards yi nga xamee ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, ndax ne 150 milliards yooyee amuloon droit di ci baale un franc, ndax loolee xaalisu Sénégalais yi yépp la. Ginnaaw loolee, kii di Guy Marius Sagna ne daal dinay sàkku biir Assemblée nationale ñu daal di ibbi benn commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci coow loolee nga xam ne daa concerné 136 milliards xaalisu Sénégal yu kii di Mamadou Moustapha Ba daal di luubal. Ne tamit si li ni mel moo ngi sàkku procureur de la République bii di Abdou Karim Diop mu daal di autosaisiru, daal di def nu mu defoon ginnaaw ba mu déggee kii di Matar Diop ba muy jibal ay coow daal di koy jëmale ci liñ dippee scandale des diamants québécois. Ne kii di Abdou Karim Diop lu ko war moom mooy mu daal di autosaisiru, ñu daal di amal enquête ci xaalis boobee nga xam ne Sénégalais yi yëpp ñoo ko bokk, te ci luñ ci luubal moo ngi tollook 136 milliards de francs CFA. Ginnaaw kii di Guy Marius Sagna, kii di Maître Sidiki Kaba en tant que ministre de l'Intérieur daal di nay génn daal di àddu ci organisation élection yi ñu ko dénk ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Maître Sidiki Kaba ne dina xar tànk tubéyam ba élection yi ñu ko dénk pour mu organiser ko ci réew mi di Sénégal mu daal di nekk ay élection yu libre, transparent ba noppi inclusif. Kàddu yooyee kii di Maître Sidiki Kaba yëkkati nag, képp ku ci amal ab njàngat da nga gis que ne loolee xaajul bay dëppoo ak lu am. Lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Maître Sidiki Kaba en tant que organisateur principal ci lu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm, bépp lënc-lënc bu amoon ci processus électoral bi daa waroon a génn daal di àddu si li ni mel, daal di koy leeralal Sénégal yi ba mu leer nañ seen bopp. Waaye ci élection présidentielle 2024 yi mu na ma organisé, am na ay lënc-lënc yi nga xam ne jot nañ fee am, te si li ni mel am loo xam ne da ko cee concerné directement, ndax lënc-lënc yooyee ci administration yi dépendre ci ministère am directement lañ amee. Waaye si li ni mel, kii di Maître Sidiki Kaba yeeyu ci woon, yàbbiwu ci woon, te muy coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante DGE, Caisse des dépôts et consignation, ak candidat bi di président Ousmane Sonko. Silence radio boobee kii di Maître Sidiki Kaba maye woon ci coow la nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko, waa DGE ak waa Caisse des dépôts et consignation, lu muy wone rek moom mooy que ne complice la ci mbir moomee, ndax administration yooyee ci moom la ñuy dépendre directement. Donc bépp ordre bu fa bàyyeekoo ñu bañoon a jébal kii di président Ousmane Sonko ay fiche de parrainage, loolee yépp ci moom lay bàyyeekoo. Donc kii di Maître Sidiki Kaba, ñëpp xam nañ ko ne mënu fee organiser ay élections yu libre, transparent et inclusif, ndax ab position partisane lay jël. APR la féete, te candidat am kii di Amadou Ba la dina def le maximum ba kookee daal di gagner élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Même bu ko mënul itam dina ko daal di jéem. Ginnaaw loolee, tey biir Conseil constitutionnel, ci tirage au sort bi ñu doon amal jëmale ko ci parrainage bi, li ni mel daal dinay sabab sept sages yu nekk foofee di valider wala invalider dossier de candidature candidat yi, ñu daal di jël benn mesure bu bees. Mesure bu bees boobee moom mooy que ne bu njëkk ba sept sages yi rek ñoom ñoo doon tase daal di saytu ab dossier candidat. Buñ ci paree ñu daal di wax que ne dossier boobee dañ koy valider waaw wala déet. Waaye léegi nag ak tirage au sort bi ñu doon amal biir Conseil constitutionnel la, ñu dippee les sept sages dañoo invité bépp représentant wu candidat ak bépp mandataire wu candidat ngir kookee daal di ñëw daal di fekkee tirage au sort boobee ñuy amal biir Conseil constitutionnel. Te si biir tirage au sort boobee lañuy saytoo ndax dossier bu candidat bi andi ab dossier bu complet la wala ab dossier bu incomplet la. Donc bu njëkk ba ci réew mi di Sénégal, ñi ñu dippee les sept sages Ñooñee ñoo doon diisoo seen biir, daal di saytu ab dossier de candidature bi nga xam ne candidat bi da koo déposé au niveau du Conseil constitutionnel, ba noppi daal di ciy tirer ay conclusion ndax dossier boobee ñu leen jébbal dafa complet wala incomplet wul, dafa valable wala valableul. Waaye ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, les sept sages du ñoom kese ñoom ñooy diisoo, waaye dañ ciy boole représentant bépp candidat, waaye tamit dañ ciy boole mandataire bépp candidat, ngir ñoom ñëpp ñu daal di toog daal di saytu ndax dossier bi ñu leen jébbal dossier bu complet la wala dossier bu incomplet. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba kii di Souleymane Jules Diop bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar génnee woon daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Amadou Ba boo moytul ci premier tour yi lay ñàkkee ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ndax ne kookee ba tey dafa bañ a démarqué wu ci kii di président Macky Sall, nangu wut a jël indépendance am, daal di dëggal boppam, wàcc ci terrain bi bëre. Waaye tamit ne kookee dalalul fitu ñi nga xam ne dañoo nekk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, nekk fa comme mentor, nekk fa comme leader, faa mu daal di dëggal boppam bu bëggee gagné ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Waaye bu amalul li ni mel, bu demee premier tour, boo moytul dinañ ko éliminer ci élection yooyee. Ginnaaw ba kii di Souleymane Jules Diop fësalee li ni mel ay weer ci ginnaaw, kii di Aly Ngouille Ndiaye daal dinay toppaat ci tànkam, daal di koy fësalaat. Kii di Aly Ngouille Ndiaye ne njort na kii di Amadou Ba du génn ci premier tour élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel nag moom mooy que ne nekkoon na ministre de l'Intérieur ci réew mii di Sénégal, xam na bu ñuy dem ay élection bépp nit ab poids électoral bu muy peser. Ne ku def ab ñàngat daal di koy jëmale ci kii di Amadou Ba nag, di nga xam que ne bokk na ci ñi nga xam ne amuñ poids électoral bu diis. Ne si li ni mel nag, lu mu ciy wax du bëri, waaye na Sénégalais xam que ne ab ancien ministre de l'Intérieur la si réew mi di Sénégal, lu bëri la xam ci ay élection. Ginnaaw loolee, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dinay ànd ak ay anciens détenus politiques ñi nga xam ne ci mois de décembre bii lañ leen bàyyi, ñu daal di amal benn récital de Coran ca Touba. Ne récital de Coran boobee nag, lu ko taxoon a jóg moom mooy ñu daal di ñaanal kullu détenu politique bi nga xam ne si waxtu bi ñuy wax ni yaa ngi ci biir kaso bi te defoo waxoo lu tax ñu war laa tëj ci kaso bi. Waaye tamit nee nañ dañuy def récital de Coran boobee ngir ñaanal kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne tamit moo ngi ci biir kaso bi te defut waxul, ñëpp xam ne dañ ko daal di tooñ, daal di koy jaay doole, daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw récital de Coran boobee tamit, kii di Cheikh Bara Ndiaye ak détenu politique yooyee ñoo ngi sant patriotes yi ci niñ leen taxawoo bañ nekkee ci kaso bi, waaye tamit ñoo ngi sant patriotes yi ci niñ leen taxawoo ginnaaw bañ génnee ci kaso bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir.